Ndorteelu carême di weer wi mbokku chrétien yi tàmbalee woor, bokk na ci li koy marqué bés bi nga xam ne moo di Mardi Gras. Mardi Gras di tam bésu mbégte ci yenn ci ay tuut tànk.
Matinée la boo xamante ne xale yi, tout est permis. Xale yi dañuy, ku ci nekk da ngay déguisé wu, ku ci nekk personnage bi nga xam ne da nga ko doon rêvé bi nga nekkee xale, di ko seetaan si dessin animé yi, nga xëy suba nga ne man damay bëgg a mel ni comme kooku, dama bëgg a dugg ci peau kooku, dugg ci yaramam, sol yéreem, ma ñëw déguisé wu, nekk ko jour, vivre journée boobu ba nga xamante ni ñun dañ ci tenir à cœur tellement ba nga xamante ne ñun dañ ko jël. Xale yi dinañ chanter, dinañu jàng poésie, dinañu ko leen wax ni ci Mardi Gras bi dañuy lekk ay lekk yoo xamante ne si ferñeent yi lay génnee, maanaam si farine bi. Dinañ ci lekk ay beignet, dinañ lekk crêpe, dinañu lekk fataya, te loolu yëpp c'est à base de farine. Defare leen beignet ñu vivre ko, parce que xale mënoo ko jàngal te doo ko wax won ko. Xale xamul dara lu dul li nekk fii léegi léegi nga won ko ko. Comme ça xale bi day vivre journée boobu, mu xam ne ah, man de Mardi Gras bu ma ko waxatee, bu ma demee ba nekk mag sax, dinaa na ah, sama maîtresse waxoon na ma lii, ndax xale du fàtte.
Waral muy bés bu am solo ci xale yi. Naam sa l'école, les pédagogues amaluñ fa ay yëngu-yëngu, mu di guléet. Mbas mi la ñu xamle ni moo ko waral.
On a un peu hésité, dañ ne woon dañ koy célébrer ren avec les enfants, parce que xale yi dañ ko bëgg trop. Depuis quelque temps ñu ngi koy réclamer, mais quand on a discuté avec l'équipe pédagogique, bi ñu waxtaanee suñu biir, ñu ne daal nañ ko bàyyi ba déwén ñu gën ko organiser quoi, comme ba léegi feebar baa ngi fi. Donc te disposition yi ñu war a jël yëpp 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 nekku fi, donc ñu def un peu attention.
D'habitude daaw nañ fêter Mardi Gras ak xale yi. Xale yi dañ daan déguisé wu ñëw, ñu organiser ko ci école bi, mais ren defuñu ko ndax comme Covid baa ngi fi ba léegi. Léegi moo tax waajaluñu ko pour def ko ak xale yi.
Lu ñu souhaité woon la cette année, parce que xale yi ñoo ko bëgg, te ñun lépp lu neex xale yi rek neex nañu quoi. Mais dañuy fas yéene daal bàyyi ba déwén ñu célèbre ko, fekk mbas mi wàcc bu baax a baax.
Dinañ ko xamle déggoo gi ñu déggoo ñii di wayjur ndongo yi ak fi jamono toll.
Déggoo nañ ak parents yi, bon, amul benn problème, parents yi tamit nangu nañ ñu ko.
Imaginez yow nga bëgg a cotiser pour sortie pédagogique, bëgg a solal sa doom jour Mardi Gras ak li nga koy jëndal yépp, vraiment des fois ak scolarité bi leen di xaar d'ici le 5, donc day diis des fois ci parents bi. Moo tax des fois ñun ñuy xalaat tuuti ci côté parent bi. Même activité yu bëri yu ñu bëgg a def sax, dañuy sóoraale parent bi quoi, parce que des fois aussi jamono métti na métti boo xam ne nii des fois il faut ñuy sóor parents yi tuuti quoi.
Bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo di waajur yi leen dénk seeni doom. Soxna si di maîtresse sa l'école maternelle bu ñu duppee Verte Année di gën a dalal xel yi.
Suñu cause yëpp xale yi la ko ñëpp, suñu njaboot sax ñii ñoo ñu leen gënal. Parents yi dañoo jox seeni doom, am confiance si ñun, bàyyi ñoo xale yi seen yoon si dara. Ñun ñooy yar, ñun ñooy éduquer, ñooy jubbanti, te nag par la grâce de Dieu rek nag Yàlla moo ñuy jàppale. Man mi ku ma gis xam na mag mag laa, waaye damay defule ak xale ba mu neex. Xale yi ku xale yi seen maîtresse la ñu xam, xamuñu keneen. Kon nag ñaan Yàlla, Yàlla sàmmal ñu leen.
Bisu Mardi Gras di firndeel li nga xam ne ni moo di tàmbalem weeru koor bu ñii di chrétien yi, di weeru sell bu ñu fas yéene jaamu suñu boroom ak it feddali seen ngëm-ngëm.